Ngi nuyu it ay rakam, di nuyu it muxaddam yi fi ne. Mu ne ñi fi nekk nekk ay muxaddam. Mu ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Mu ngi sant Yàlla bu baax. Mu ne may gi nga xam ne may nañu ko, ñu teewoon daaw, ñëw teewaat ren. Mu ngi ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekkee ko déwén ci mbaaxam ak ci yërmandeem ak ci barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mu leen di fàttali yi ne, mu ne màggal Yonent bi, bis bii nga xam ne ci la juddoo, te mu fekkoon seen waajur di ko def, ñu fekkoon ko ñu koy def, ñoom ñu ñëw continuer ko di ko def. Mu ne te fas yéene ñu ko ba mukk ilaa yawmi diini. Mu ne heure boo xamee ne xew na, ngeen dikki dajee màggal ko, jox ko cëram ci liñ xam ñoom ak niñ koy màggalee, lim gën a bëgg, lim dikkee woon, ñu nekk ci te mooy sunnaam. Mu ne loolu mooy màggal ko, dëgg-dëgg màggal ko. Mu ne waaye ñu koy màggalee nim dikkee woon, da ko màggal ak ci maqaama bi ko Yàlla jox, mooy maqaama nubuwwatu ak maqaama risaalatu. Mu ne maqaama risaala bi moom lañ ko yónni, maqaama nubuwwatu mooy secret bi nekk ci moom. Ñun nag ñu koy màggal, ñu koy màggal maqaamaam risaala ak maqaamaam nubuwa, kem li ñu ci Yàlla xamal te ñu man ko, tey ñu xattan ko. Mu ne ñu ko cee màggal. Mu ne li gën nag mooy lim dikkee woon, ñu teem, ñu jàpp, ñu koy def. Li nga xam ne moom la digle woon, ñu teem ko di ko def. Lim digle woon, ñu nekk ci. Lam doon tere, ñu bàyyi ko. Mu ne lam doon digle, ñu ngëb ko guddi ak bëccëg. Lam doon tere, ñu bàyyi lépp ci wër waxtu wu ne. Mooy koo xam ne Yàlla moom la njëkk a bindi ci hijaabul butoon, moom la njëkk a bindi. Biñ ko bindee, ñu tuddee ko Abdullahi, mu nekk Abdullahi. Yonent Yàlla ne ko: yaa Habib, yaa abdi, yow sama jaam bi. Mu ne ko: labbayka. Yàlla ne ko: yaa habibi, yaa nangoo nekk sama jaam. Comme Yàlla yaay sama jaam, yaay sama soppe. Moo tax ñaari tur yooyu, muy Abdullahi la njëkk a tudd. Bi mu wuyoo nag, ci la tuddee Habibulaay. Ñu ko wax Abdullahi di Habibulaay, waaye du ko wax Habibulaay, li ko Habibulaay ne Abdullahi. Abdullahi la ñuy wax ne Habibulaay. Na nekk Abdullahi, mu nekk Abdullahi min haysu ma huwa huwa. Bi ko Yàlla sàkkee, fekk ci moom la Yàlla njëkk feeñal. Lim ko njëkk feeñal, mu do Abdullahi. Bi mu waxee moom, mu nangu Abdullahi gi, mu ne ko: labbayka rabbi. Yàlla xam ne kenn la wane jaam gi, mu ne ko: yaa habibi. Mu ne ñaari maqaama yooyu moom la njëkk a tudd. Mu ne Abdu la njëkk a tudd, soog a tudd Habib. Mu ne ñaar yooyu moo gën a xaasi ci ay turam. Mu ne wax na ne fi mu fekkoon nag ñoom seen kilifa da ko màggal. Mu ne ñoom ñu fekkoon di ko màggal ci guddi gii, Gii ci lu juddoo guddi altine, bët set altine, ci lu juddoo. Mu ne Yàlla dogal na ren ci lañ koy màggal. Guddi gu xam daraja la nag. Yàlla ne Yàlla dimbale fan yii. Mu ne Yàlla dimbale ñu ko fan yii day taw lool. Waaye Yàlla bu bàyyi taw. Yàlla commencé a taw. Waaye mu ne tey taw defu dara. Mu wuy na seen wet yépp nag ci barke Yonent bi. Mu ne waaye nag bu continuer, continuer mu tawaat. Ne commencé a taw ba nawet bu yegg ci jàmm. Mu ne mu ngi gërëm, mu ngi sant. Xolam sedd na. Lépp loo xam ne lu jafe woon la, Yàlla yombal na ko ci barke Rasulullah. Mu ne ku gis mbooloo mi, gis jot solaa yi col ak toogaay yi toog, te defewuñ ko dara lu dul màggal ko, jox ko cëram. Mu ne loolu rek doy na yaakaar. Mu ne li ëpp ci mbooloo mi di fi ne fii, li ci ëpp ay gune la. Mu ne boo fi compté 20 nit, ñaar ñoo ci ay mag, ñépp ay xale lañ. Te Yàlla rek ak Rasulullah ak moom moo nekk ci seen xol yi, ak bëgg Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu. Mu ne muy wëliyu laay boo xam ne du mat lool ci Yàlla. Mu ne lam dafa Yàlla mooy wëliyu laay la, maqaama mi amee manta romb wilaayatu. Fu wilaaya tollu, maqaama tollu la fa. Lu wëliyu di doo, El Hadji Omar Ndaw doo na ko. Lu wëliyu di xam, xam na ko. Mu ne li jàpp gi ko Yàlla jox, wilaaya boobu xam na ko. Mu ne Yàlla na Yàlla dimbale ñu ci xormaam ak darajaam. Mu ne gune yi yëpp, yal nañ nekk mag, yal nañ jub, yal nañ xam, yal nañ am wasa. Mu ne ñi fi ne nekk ay mag, seen fan yal na yokk, seen wasak yokk. Buñ dajeeg Yàlla, Yàlla gërëm leen bi xormati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mu ne Baye Habib, jërëjëf. Mu ne jërëjëf de. Taxawaay bi baax na, rafet na, jekk na. Mu ne nangu gi, li nga nangu. Mu ne loolu ñu ko nangu bariwuñ de. Jërëjëf. Mu ne xam nga sa bopp. Mu ne kile mooma mag, xam nga sa bopp. Kile Yàlla jox na ko dara yëpp, nangu nga ko, bañuloo ko dara. Fi nga war a taxaw, taxaw nga fa. Li nga war a def, def nga ko. Mu ne li gën a am solo mooy néegam Yàlla bii. Mu ne bu fekkoon ne newoo fi, mu ne moom, mu ne ni ko néegam lay jullee. Mu ne li mu bëgg, ñépp dellu gannaaw. Ñu xam doom, moo xam sët la, moo xam sët sëtaat la, ñépp xam ne mag, mag, ku la mag moo la mag, ku la ëpp xam-xam moo la ëpp xam-xam. Waaye ku la fekkee ku la ëpp xam-xam, ki la mag mënoon na wala moo la mag, mu ne loolu seytaane fa tey du am yoon. Kon nag mu ne nee bële képp koo xam ne yaa cee doo ci dugg, wala boo ci duggee amoo benn jikko bu bokkee doon jikko jullit, daanaka sa dem ci jàkk amul njëriñ. Néegam Yàlla la de, du néegam kenn, bàyyi kenn moomu ko.
Nijaay kenn moomu ko, Yàlla kese kese moo ko moom, moo ko moom. Mu ne ku cay dugg, ku ci dugg nag, baayam nee na mu ne yaa dëkkale sa bopp ci dëkk bi, waaye moom xamul foo dëkk. Mu ne nee na ku nekk ci dëkk bi te doo dugg ci néeg bi, xamul foo dëkk moom. Mu ne li nga moom te xamul foo dëkk. Mu ne loolu, mu ne nañ fexe xam, mu xam fi mu dëkk. Mu ne te ku fay dugg da génn, moom sëñ bi xam na foo dëkk. Waaye koo xam ne du fa dugg da génn, moom nee na xamul foo dëkk. Kon nag nañ fa dugg da génn. Mu ne lislaam bala mooy dëggu, dangay dem jàkk da julli. Mu ne waaye boo fekkee doo dem jàkk du julli, sa lislaam loolu lislaam xamu ko. Mu ne dafa foog ne, mu ne sëñ Habib, mu ne mu gàmmoon leen nag, mu wax ak yéen ci bidaayatu Rasulullaah, commencement wam, fi mu génnee ci hijaabul butoon. Hijaabul butoon buñ ko waxee mooy li nga xam ne ci aalamul arwaa ba mooy xew, Yàlla rekk la, kenn na du ñëw fi, du malaayika, du waliyu, Yàlla kese kese moo fa woon. Lam njëkk a feeñal ci hijaabul butoon mooy ruu sayyid sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag sëñ Habib, mu ne ruu Rasulullaah bi mu feeñee ci hijaabul butoon, fi mu mujj ba mbindéef yi génn ca. Mu ne loolu la bëgg na nga wax ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.